Tudd Ndeye Dia, nekk formatrice transformation des produits agroalimentaires. Ñun nag waa 3FPT ñoo ñu fi yebal, mais jaarale ko ci GIE bi tudd Yaa Faatu te mu nekk Diourbel. GIE Yaa Faatu nag opérateur la boo xamante ni day dérouler formation ci domaine yu bari. Tey nag li ñu dajale mais formation transformation des céréales locales. Ñu ñëw fii ci Réfane Boox, fekk fi GIE Takku Liggéey. Ñu war koo ànd ak ñoom ci diirum 4 fan. War leen a former ci ni ñuy defaree ay céréales, nañ koy mën a soppalee, mën koo denc ba mu yàgg ngir mën koo jëfandikoo ci yeneen anam. Comme niñ ko waxee sànq rek, 3FPT dafa di mbootaay boo xamante ne ministère de la Formation professionnelle moom moo ko sos. Li tax mu sos ko nag, dañu gis ne Sénégal fi mu toll, pour mu suqaliku faaw roxo formation dugg ci. Ci noonu la créer branche bi tuddee ko 3FPT. Muy fekk nag population yi ci gox-goxaan yi, fépp fu Sénégal nekk, foo jeune wala jigéen wala ndaw fu mu soxlaa formation, 3FPT da la fay fekk ak ay opérateur am ngir former la ak formation boo mën a bëgg nag. Yemul rek ci céréales yi, yemul ci fruits et légumes yi, yemul ci ay saabu. Dañuy dugg ci domaine yu bari yu mel ni ay électricité, ay plomberie, carrelage ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni jigéen ñi wala ndaw ñi itteewoo nañ ko. Loolu nag 3FPT xam nañ ne mënta defal boppam, moo tax dafa jël formation yooyu confier ko ay opérateur. Tey biñ ci àndal mooy GIE Yaa Faatu. GIE Yaa Faatu nag ay yëngu-yëngoom mu ngi ci transformation céréales yi, mu ngi ci fruits et légumes yi, mu ngi ci defar saabu ak eau de javel ak omo. Yooyu yëpp da ciy gunge jigéen ñi. Tey nag bi ñu fi taxatee, wax naa ko sànq, moom mooy formation en céréales. Waaw, ci biir produit yi ñu fi indi nag, indi nañ fi dugub ak mboq. Dinañ ci liggéey sànqal, liggéey ci cere, def ci caakri, def ci ay araw yu mucc ayib. Xëy na bu ngeen déggee tur yi ñu tudd, mën ngeen ne est-ce que loolu jar na jàng? Mais effectivement jar na jàng, parce que xëy na ku ne mën na liggéey yooyu, mais ñun GIE bi ak 3FPT dañuy ñëw pour gën ko organiser, indil leen ay emballage yu réglementaire, won leen ni ñuy def ba am seen étiquette bu baax bu réglementaire, wax leen fi ñuy jaar aussi bu ñu liggéeyee seen produit ba pare ngir mën ko jaay wala mën ko génne fii ba bitim réew, ak yi muy àndal yëpp lu mel ni Fra bi mu war a am ak yooyu. Loolu moo fi suñu tànk tey. Di sant nag, di gërëm présidente bi ñu fekk si. Xëy na moom bu amee ay kàddu yu mu ci mën a sànni aussi, wala keneen ci biir mbooloo mi rek. Waaw, mais loolu daal moo nekkoon solo formation bi ñu fi tax a teew tey fii ci Réfane Boox.
Fay sëñ Fallou, maa ngi lay fay di kontaan lool ci yéen, leen ñaanal, di dalal sama mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoo jóge Jurbel, bàyyi seen yite yëpp ñëw, di leen wax dalal leen jàmm, di nuyu jigéen ñi nga xam ne ñoo fi toog yor formation bi. Man nag li ma siy wax du bari, xanaa di leen sant. Sëñ Fallou, depuis ma waxee formation bi ba tey, yow ak man nga jàpp ci. Barki dem ñëw nga fii ci guddi, son lool, jàpp ci xale yi. Suba teel nga dem indi baas bi, jàpp ci taxawal baas bi, defaral ma ba mu baax. Kon loolu maa ngi la ciy sant, yaa xale yi ci sa ginnaaw. Maa ngi sant jigéen ñi nga xam ne ci suba ba léegi dag ñu ngi fii di toog di xaar, ndax fas yéene liggéey, bëgg a liggéey. Man nag sama wax du ci bariwul ci, mais kontaan naa bu baax a baax a baax. Li ci des ma bàyyi ak sama yaay Ndiolé Ngom mi mu laal, waaye sant naa bu baax a baax, kontaan naa. Li ñu tàmbali daal, yàlla na buur yàlla dimbali ba nu mën koo yeggale, yàlla na nu yàlla may wéru nu mën koo wéyal. Te it comme li ñu wax rek, waxuñu ñu wax def ko tey dem ñu bàyyi, dañ koo fas yéenee wéyal te ñaan yàlla wéyal ko itam. Yàlla na nu yàlla may wér gu nu ko wéyal. Kontaan naa ci yéen nag, kontaan naa ci xale yi yëpp, ndax lu ma ne suba ba ca ngoon ñu ngi ci fii Dakar bii ba léegi, xale yi dañu may woo. Kon lii ñii di def si ni am ngeen, am nañ ci yëg-yëg. Kontaan naa ci ñoom loolu, yàlla na pour yàlla gën leen a jàppale.
Nuyu seen tur, di nuyu ci seen sant, di dalal gan ñi nag, di ñaanal ñëpp, yal na nu yàlla may fekk ak tal ci barke yonent bu tedd ba ca Medina ak saaba mi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lu waaye di commencé war na ko commencé bisimilah rahmaani rahim, noo ngi koy commencé bisimilah rahmaani rahim, yal nañu ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag ñi nga xam ne ñoo dëgg seen itte yëpp ñëw pour ànd ak ñun, pour nu wan nu lu ñuy liggéeyee, wan nu liy génne njariñ ëllëg. Ñu di leen sant, di leen ñaanal yal na yàgg te wér. Di ñaanal nag xale yi nga xam ne ñoom ñëpp nag ku fi toog tey sa kilifa lañu.
Waaye du ñu def dara te woowuñu, du ñu wax dara te woowuñu. Te bu leen neexal nag it ngeen def seen affaire ba mu pare te duñ ko yëg. Nu di leen ñaanal nag Diouf, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla barkeel leen. Li nu commencé, yal na nu ko yeggale te fekke ko te tal ko. Yal na doon lu jëm kanam ba sunuy sët dese ko fi ak sunuy doom ci barke yonent bi. Di ñaanal ñëpp nag, di sant ñëpp. Nit nag lu muy dugg, bu ko duggee bismillah rahmaani rahim, war na caa góorgóorlu. Nañ leen ci góorgóorlu, ñu ñëpp am ci lu ñu yëg, am ci yëg-yëg, ndax kenn toogatul. Kenn ku ne yaa ngi wut lu la may dara, yaa ngi liggéey pour sa dëkk, yaa ngi liggéey pour sa réew. Kon nag bu nu amee ñu nu jàppale ba nu mën a liggéey, ah, sant nañ leen, gërëm nañ leen, yal na leen Yàlla defal jàmm. Barke yonent bu tedd ba ca Medina ak saabaam ya, yal na nu fekke lépp te tal lépp. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Jërëjëf sëñ Fallou. Xëy na bala ñoo dugg ci transformation bi ni muy demee, xel day fattu. Ñu sant monsieur Kébé mi nga xamante ni ginnaaw Yàlla moom moo tax formation bi ñëw fi, ndax moo ko lijjanti, moo ko démarché ba mu agsi fii tey. Di wax tamit ne formation bi yemut ci jigéen ñi rek. Bu fekkee ne am na ay jeunes yoo xamante, ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, xëy na doon nañ jàng, seen jàng yàqu na, wala ñii xëy na arabe lañ doon jàng wala alxuraan, wala ñoo xamante ni sax mësuñu jàng du tout. Ñooñu aussi bu ñu jegee monsieur Kébé waxtaan ak moom, mën nañu am ay formation 3FPT, parce que 3FPT nag ñëpp la fi nekkal. Su formation yooyu jàllee aussi, 3FPT dana maye ay bourse de formation jeunes yi nga xamante ni dañu dem ba am seen niveau BFEM, wala ñu am sax niveau quatrième, wala ñu dem ba université. Mën nañ leen a may bourse, ñu mën a àggale seen jàng ba fu ñu bëgg mu àgg, mu àgg fa. Am na tam école de formation yoo xamante ni dañu am partenariat ak 3FPT. Ñoom tamit am nañ ay module de formation yu ñuy dérouler, yoo xam ne 3FPT dafa ci jàppale ndaw yi bu baax. Kon loolu tamit sensibilisation boo xamante ni dañ koy jàllale, parce que ñu nag 3FPT benn lañ, ñoo bokk ministère ba pare nekkaat ndawam ñëw teewal ko fii à travers GIE Yaa Fatou. Donc processus de transformation bi nii lay demee. Tey programme bi ñu fi indi mboq la ak maïs ak dugub. Daanaka ñoom ñoo niroo niñ leen di transformer. Biñ ko indee, li ñu njëkk a def mooy dañu insister sur les règles d'hygiène, de santé, de sécurité et environnement, parce que pour nga am produit bu baax, faaw mu ànd ak cet. Cet googu nag dafa làmb lépp, muy nit ki transformé, muy barab biñ koy defee, muy jumtukaay ak lépp lu ñu wër dafa war a set. Foofu lañ njëkk a waxtaan ak jigéen ñi ba pare. Bi ñu paree, ñu daal di jël suñu mboq. Boo xoolee bi ngeen di agsi, jigéen ñaa ngi dem pour soqalu ji ko. Mais avant ñu koy soqalu ji, dafa am liggéey bu am solo buñ ciy def, boo xamante ni foofu la produit yi di wuutee. Di nga gis ku la jaay yenn saay sànqal ci sachet wala cere, nga jënd ko, doo ko mën a lekk, parce que liggéey bi ñu commencé defuñu ko ci, dañ ko liggéey ci yàkkamti. Boo ko liggéeyee ci yàkkamti nag, boo paree produit du mel na nga war a mel. Kon ñun bi mboq mi ñëwee, dañ koo tame ba mu set. Biñ ko tamee, tànn lépp lu ci bokkul, dañ ko génne, daal di koy bees, li ci des mën a génn, ñu yóbbu ko ca machine ba pour soq ko. Su delsee aussi dañuy defaat comme noonu, dañ koy tamewaat, beesaat ko, daal di koy séparer nag ñaar. Benn partie bi, benn moitié bi dañ koy gar. Suñ ko garee, dinañ ci génne ñetti façon sànqal. Dinañ ci am wóor bu dijj boo xamante ni mën naa togg sombi, am ci beneen wóor bu yem, sànqal bu yem boo xam ne mën nañ ko togg ceeb, mën nañ ko togg ñànkatang. Dinañ ci am beneen sànqal bu mujj boo xamante ni mën na laax, mën na couscous marocain, mën na ñeleng. Donc di wax jigéen ñi aussi ne ceeb bi lu mu mën, dugub ji wala mboq mi mën na ko. Donc foofu la ñuy jaarale mboq mi. Beneen partie bi ci des aussi, dañ koy sebet ba mu set. Bu jógee ci machine bi bañ defaraat ko ba pare, suñ ko sebetee dañuy dem wollu. Suñu wolee, bu wol bi ñëwee, ñu tame ko, daal di koy araw arawu caakri. Dañ ci am caakri, dinañ ci génne tam araw fonde. Kon mboq bi produit yooyu lañ ciy am. Dugub bi tam naka noonu, moom tamit comme fi ñu jaarale mboq mi rek lañ koy jaarale pour mu set. Suñu paree moom tam dinañ ci am sànqal, ndax bu ñu layee dugub bu dijj bi moom la ñuy garlu ji pour def ko sànqal. Suñu paree, li ñu layee ci sànqal bi, sunguf boobu ak soq bee desoon, dañ koy boole sebet ko, daal di koy wollu def ci cere. Bu ko defee ñun kon produit yi ñu fi nar a génne lan la? Dinañ fi amee sànqal, dinañ fi amee caakri, dinañ fi amee araw, dinañ fi am cere. Kon programme boobu lañ indi.
Boole ko nag ak ay étiquetage yu am solo ak ay emballage yoo xamante ni dafa bokk ci liy jaay produit bi. Donc loolu mooy solo formation bi.